Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu dellu ci seen waxtaanu albayaan bi ngeen baaxoo am ajjuma bu nekk, di ko ànd ak seen mbokk Babacar Sylla. Tey jii nag ñu bëgg a def bayaan ci wàllu ajjuma, mooy juma. Ku ne xam ne ne ajjuma bés bu am solo la boo xam ne Yàllaa ko jagleel xeetu yonent. Anna hada al yawma yawmun azimun azzama allahu bihi al islam wa qassasa bihi al muslimin. Bés bu màgg la, bés bu barkeel la, Yàlla jagleel ko xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te xeet yu njëkk ya yépp ngiiju woowoon Yàlla jox leen ajuma, waaye Yàlla xeetu yonent la ko jagleel sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ñëwee ñu profitoo waat di yeesalaat tuub gi, di yeesalaat njéggalu gi, di yeesalaat ay ziyaar ci suñu biir. Te xam ngeen yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis, nee na xayru yawmin talaat alayhi shams yawmul jumaa. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na mboolem bés yi jant bi di fenk, bés ba ca gën mooy bésu àjjuma. Kon alhamdulillahi rabbil alamina. Ñu fàttali itam ni julli juma farata la ci bés bi. Waaw, ci bépp góor nag boo xam ne majeur nga, julli juma farata la ci yow. Borom bi subhanahu wa taala wax na ci suratul jumaa, mooy saar bi mu tuddee àjjuma: yaa ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fas'aw ila dikrillah wa darul bay'a dalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Borom bi subhanahu wa taala nee na yaa ayuha alladina amanu, ee yéen way gëm yi, yéen ñi wax ne gëm ngeen Yàlla, yéen jullit yi, ida nuudiya li solaati min yawmil jumaa, bu ñu leen woowatee ci julli, bu ñu leen woowatee ngir julli ci bésu ajjuma, fasaw na ngeen gaaw, ila zikrillah, jëm ci fàttaliku Yàlla, ila zikrillah, jëm ci julli ji juma, ila zikrillah, jëm ci déglu xutba juma ya, wa darul bay'a, te ngeen bàyyi njaay mi, ngeen bàyyi liggéey bi, bàyyi njaay mi. Lu ci waay mën a jàpp ba dégg ñu noddu ne imam ñëw na, nee na sa njaay moomu arrêté ko. Moo xam yow da nga war a julli ji juma wala waroo julli ji juma, waaye xaraam na ci jullit mu dégg ñu noddu pour imam ñëw xutba pour ñu julli, mu continuer di liggéey liggéeyam, mu continuer di jaay njaayam. Mbokk yi, loolu dafa xaraam. Xaalis boobu lépp loo ci liggéey lu xaraam la. Même yow bu fekkee am nga ngant waroo julli ji juma, xam nga jigéen teggil nañ ko juma, su demee nag def na lu baax, su demee def na lu baax, kenn du ko tere. Mais bu demul it moom juma du farata ci moom, waaye góor juma farata la ci moom. Waaye même bu doon jigéen moo yore boutique di jaay, fu mu déggee ñu nodd pour ne imam ñëw na, ñi ngi julli, su ko defee imam war a commencer xutba bi, mooy noddu ñaareel googu, na arrêté njaay mi mu doon def, tëj boutique am ba keroog, tëj boutique am ba keroog ñuy julli ba pare. Loolu mooy wadarul bay'a. Borom bi nee na daalikum xayrun lakum, ngeen bàyyi liggéey bi. Ki doon dawal oto gaare otoom, ki doon jaay ci boutique bi tëj boutique am, ki doon jàngale arrêté njàngale mi, lépp lu waay doon def ñu arrêté ku ñëpp jëm ci jumaa ja. Borom bi nee na daalikum, loolu seen xayrun lakum, moo gën ci yéen fuuf, in kuntum taalamuuna, su fekkee xam ngeen Yàlla. Su ngeen xamoon li ci dem wuy ji Yàlla, du ngeen ko wecceeg mukk seen liggéey bi ngeen bañ a bàyyi di jaay bésu juma, wala di dawal sa oto bésu juma, di yeb ay client, nit ñi di julli. Loolu rafetul, loolu ñaaw na. Waaye heure juma moom fu mu jotee ñëpp waroon a pause, ñi war a dem juma ak ñi warul dem juma, ba nu julli ba noppi ñëpp départ, parce que yàggul, benn 30 minutes la. Est-ce que sax mët na 30 minutes? Loolu yàggul. Waaye nañu xam ne daal heure boobu ku ci liggéey xaalis, liggéey nga xaalis bu xaraam. Loolu moom ñëpp ci dëppoo. Même buñ fa takkoon ab sëy sax dañuy tekkiwaat sëy bi ne daganul. Buñ fa jaayoon am njaay dañuy xàccuwaat njaay mi, njaay moomu kenn du ko continuer ti, parce que dañu naan heure bi nu jaay njaay mi kenn waru koo jaay ci lislaam. Kon nag mbokk yi mi ngi noonu, kon ajjumaa ngi noonu, bés la bu am solo. Soo ñëwee ci mazhabu imam Malik pour jox juma gëdd rek, da ngay gis ñu ne la tukki bésu ajjuma dañ ko sib. Julli fajar ba noppi rek taal sa oto départ dem tukki, moo xam Jolof nga jëm, moo xam Tamba nga jëm, moo xam Fuuta nga jëm. Waaw, loolu dañ ko sib, parce que liñ ciy bañ mooy soo xasee war sa oto dawal rek, léegi yaa ngi nekk tukkikat, te tukkikat juma waru ko, te kon doo julli juma, te bugguñu yiw boobu rëcc la. Soo xaaree ba ay une heure jot na, nga xam ne zawal jot na, léegi julli juma jot, nga dugg tukki, foofu moom dafa xaram, foofu moom tukki fa xaru la, wax dëgg Yàlla. Moo tax yooyu ñu bàyyi ko xel, loolu dafay wone importance su julli juma. Jëlee neen ci xasar ñu wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mas na wax sidna Omar: yaa Omar, alayka bi salaati aljumaa fa innaha tahdumu alxataaya kama yahdumu ahadukum aturaaba min daarihi.
Omar, maa ngi lay dénk julli juma, na nga yëg ni julli juma dafay mabbu ay bakkaar, mabbu ba mu set wicc, comme kenn ci yéen ni muy téyee martoom di daaneel ab miir ba mu toj ba tasaare ko. Nee na ko dem julli ju juma dina def noonu bakkaar. Su ko defee yow mi nga xam ne yaa dem juma ja nag, nga bàyyi xel xam ne juma dafa am solo. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, wala balaa may yegsi ci xadis boobu, xaaral ma njëkkee asar bi. Dafa am benn nit Yàlla bu ñuy tuddee Maysara, mu ne dafa mës a romb ci ay bàmmeel, daal di wax la ko yonent bi jàngal ci sunna. Xam nga ñun rek, ñun ñooy waaxu rek ñëw dugg ci ay xabru. Ñun moom ñu ngi noonu rek, bu ñuy dugg ci ay armeel dañuy ñëw rek dugg, te armeel balaa ngay dugg am na loo war a wax. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kuy dugg ci ay xabru ci yéen na wax assalaamu aleykum ya ahlal qubuur, antum lana salafun wa nahnu lakum tabaun wa inna inshaa allahu bikum laaxiquun, waaw, yaxfiru llahu lana wa lakum. Waaw, su la neexee nga ne fa rahima allahu iyaana wa iyaakum wa gafara lana wa lakum. Mais loolu bu guddee mën nga wax rek assalaamu aleykum ya ahlal qubur, antum lana salafun wa nahnu lakum tabaun wa inna inshaa allahu bikum laaxiquun, yaxfiru llahu lana wa lakum. Loolu lu mu gàtt gàtt, boo duggee ci ay xabru na nga leen nuyu comme ni ñuy nuyoo ay nit, mooy assalaamu aleykum ngay njëkk a wax, parce que da ngaa dugg ci këru jàmbur. Nga ñaanal leen ne ah, yéen de yéenu ñu jiitu ji, waaye ñi ngi topp seen ginnaaw. Ne leen incha allah du yàgg dara, ñun daañu leen fekk si fii ngeen nekk. Kon ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla jéggal te jéggal ñu. Bépp jullit buy dugg ci xabru war naa wax baat yooyu, su fekkee armeel ya ngay dugg ay armeelu jullit la. Nee na bés ma dugg ci ay xabru wax loolu, après ma dégg benn woote, am benn kàddu gu mag daal di wax ca kaw ne ma tuuba lakum ya ahla dunya taxujjuuna fi kulli shahrin arbaa maratin. Fa qultu ayna naxujju kadalik? Qaala hiya aljumaa. Nee na ma dégg benn kàddu yuuxu ci kaw ne ma ah, yéen de texe ñeel na leen, yéen ñi des ci àddina di dund, parce que Yàlla may na leen weer wu nekk di ngeen ci aji Màkka ñeenti yoon. Ma ne ko loolu nan la mën a nekkee, nan la ñu mën a ajee ci weer wi ñeenti yoon? Mu ne mooy julli juma. Amma taalamuuna annaha xajjatun mabrura. Waaw, mu ne ko aka neexoon ñu xam loolu, xanaa xamu leen benn ajjuma bu ngeen julli bu nekk aj bu Yàlla nangu la. Waaw, wax dëgg Yàlla, mu ne aka neexoon nag ñu ñëw ci buntu juma yi di gis li ngeen di def, di bokk ak yéen. Waaye nag ñi ngi sant Yàlla bu baax ci ñaan yi ngeen ñuy yónnee. Waaw, radina ankum ya ahla dunya bi qawlikum lana rahima allahu fulanan almutawafa. Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax ci ñaan yi ngeen ñuy yónnee, dana ñuy yëg léeg-léeg ngeen julli ba pare ñaan ne Yàlla diw Yàlla na ko Yàlla yërëm. Su ko defee mbokk yi mi ngi noonu. Kon nag loolu da lay won ne solo si juma. Su ko defee nee na nag mu ne waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax ci ñaan yéen ñuy ñaanal. Ma jeexalee rek, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ajjuma bu nekk Yàlla dafay yebal ay malaayika ñu ñëw taxaw ci buntu jumaa ji, yor ay xalimba or, yor ay këyitu xaalis, maanaam papier blanc yi ñuy bindee, ñoom seen papier argent lay doon, papier xaalis la, seen bigi bigu or la. Loolu nag importance lu ñuy bind, xam nga lu ñu ci bindam, turu ñiy julli si jumaa rek, turu ñiy julli si jumaa tax na Yàlla jox leen ay xalimba or ak ay këyitu xaalis, parce que ñi ñuy bind dañoo am gëdd ci Yàlla. Mbokk yi, loolu am na solo. Nee na malaaka yi taxaw ci buntu jàkka ji di xaar ku dugg pour julli si rek ñu bind sa tur, ku dugg pour julli si jumaa ñu bind sa tur. Waaw, boobu nag xaw ma ngañ dem ak Mortala moom góobe ne dina ci bokk, parce que xam naa talu ñoo julli jumaa. Ku dugg pour julli rek ñu bind sa tur, ndeysaan. Nee na tur yooyu nag la ñuy yéegal ci kaw wan ko borom bi subhanahu wa taala. Nee na nag bu ñu jullee ba noppi, fa ida faragu min alsalaati yarjicuuna ila alsama fa yaquluuna rabbana katabna isma man daxala almasjida wa salla aljumaa, fa yaqulu allahu tabaraka wa taala ya malaikati wa izzati wa jalali inni qad gafartu lahum wa ma alayhim shay'un min dunubihim. Nee na bu ñu noppee nag ñuy yéegal liste bi nag, ne ko Yàlla bind nañ képp ku julli si jumaa tey ci xeetu yonent, tur yaa ngi nii. Yàlla ne leen maa ngi leen di waatal ci sama màgg, yéen samay malaayika, seedeel leen ma ne mboolem liste bi fi nekk yépp julli si jumaa tey jéggal naa leen seeni bakkaar, toppatuma leen dara ci kaw suuf. Mbokk yi, loolu dafay wane importance su juma. Waaye nag ñu fàttali teggin yi, Mooy kuy dem juma, balaa ngay dem na nga sangu juma. Waaye kuy dem juma, bu dee jigéen nga, bu laal parfum, bu laal cuuraay ci jigéen. Góor nag waxuñu ko ci jigéen, parce que am na luñ ciy daw. Bi ci des mooy imam buy xutba bu kenn wax. Waaw, imam buy xutba ku wax amoo juma. Loolu ñu bàyyi ko xel. Ku yéex a ñëwit ba imam commencé, doo bokk ci liste bi ñuy bind, parce que malaayika yi bu ñuy bind ba imam dugg rek dañuy arrêté li ñuy def. Moo tax di teel a jëm, di teel a dem ca jumaa ja lu am solo la. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu ci guddal gi. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ak taysiir. Yàlla nañu Yàlla defal àjjuma jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.